Mbokk yi, asalaamaaleykum. 7 waxtu ci ngoon teg 30 simili, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, wàllu politique. Soxna Aminata Touré nee na candidat la ci élection présidentielle yu 2024 yi. Moom ëllëg bu xëyee dana dem kon ci Assemblée nationale déposer démission ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, teg ko kon ci taabalu président bu Assemblée nationale, ndax dafa jàpp ni njiitu réew mi ko amoon lu mu ko dégg ñu amoo pacte sàmmut lu ni mel, te kon mbiram troisième mandat moo tax Macky Sall doxalee ni. Dinañ ci ñëwaat lan mooy conséquence su démission Aminata Touré ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Ab borom xam-xam ci droit parlementaire, nekkoon di député, di Alioune Souaré, dina ci ñëw kon faram-fàccee lu ñu mel. Fële ca Ndar nag, askan wi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fi autoroute Tivaouane Saint-Louis war a traversé, nee nañ état bu Sénégal bu dee jëfee wut li nga xamante ni rek moom mooy engagement am, mettre duñ ko boosé lu toll kon ci 1392 doomu aadama. Kon ñoom ñoo yooyee impact. Dinañ ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Démb it Sénégal mi ngi doon football match xarito moom ak waa Bolivie. Ñoom nag taxawaay bu am solo lan taxaw ci boobee match ñu ko doon footballé fële ci Rouen ca France. Sénégal moom moo duma 2 bal ci dara. Remanié na sax lii di 11 de départ bi ak li nga xamante ni moom mooy yooyee blessure. Dinañ ci ñëwaat ci ay réaction ak analyse jëm kon ci ñaari sélectionneurs yi ak footballkat yi ak sunu ndaw yéen fa yebaloon di Mame Fatou Ndoye. Dal leen jàmm. Aminata Touré gont jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, dellusiwaat ci lan moo tax kon mu doxalee nii ca Assemblée nationale. Moom mi ne kon 2024 incha Allah bu élection présidentielle amee dina bokk ca ñay jongante. Moom nag nee na suba dina déposer démission ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ndax Macky Sall kon dafa sàmmonte wut ak lan siife woon ñoom ñaar. Jàpp ni it mbiram troisième mandat bokk na kon li tax seen diggante boobu gën a ñagas. Ñu ànd ceeg Habib Faye ak Alioune Diagne.
Gannaaw bañ ko falulee njiitum Assemblée nationale, moom Aminata Touré tey mu génn wax ay dëggam ki di njiitum réew mi Macky Sall. La leen di boole bokk na ci troisième mandat gi mu ne dañ ko fi aye.
Te ku ci am fula laa nag, kon kenn du ma toog maanaam ba dernier moment nga naan indil sa kayit. Loolu amul. Li am mooy dañoo discuter li ñu waroon a discuter, ñu am un accord ferme sur la présidence de l'Assemblée nationale. C'est un troisième mandat impossible, impossible juridiquement et impossible moralement. Mais le troisième mandat est derrière nous, définitivement.
Ca pencum ndawum réew ma mu ne fa lay des, tekkiwul benn yoon ndombal tànkam, waaye dana démissionné ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar.
Damay des à l'Assemblée nationale pour défendre les intérêts exclusifs du peuple sénégalais. Am duma député diw wala duma député diw, déedéet. Loolu boo koy wax sax wàññi fonction député la. Boo xasee ba dugg Assemblée nationale, on est député du peuple. Te comme mbirum troisième mandat bi dafa mel ni dafa doon li gën a soxal ki nga xam ne moo leen jiite, foog ma jël suma indépendance. Bu ko defee, dès demain dinaa bind président de l'Assemblée nationale ne ko je veux être député non inscrit.
Mimi Touré ne noppi na ngir njonganteeg faluk njiitum réew atum 2024.
J'y pense encore plus intensément à 2024.
Aminata Touré nëbbut benn yoon la muy bëgg, rawatina it mbébétam ci wàllum politique. Janoog way taskat xibaar yi, waaye wax ak ña nga xamante it ay détracteur am lañ, ña fas yéene xajamal liggéeyam, mu leen di woo rek ngir ñu gën a nekk ay responsable.
Président Macky Sall dafa war a aussi respecter kàddoom.
Mimi Touré nag bu dee jóge na kon ci Benno Bokk Yaakaar, mel ni kon waa majorité parlementaire boobu amatuñ li naan majorité absolue, ndax 83 ci ay député kese lan am. Loolu nag bu fekkante ni dañuy voté lu mel ni ay loi organique, dana indi jafe-jafe ci boobee majorité, ndax du jàll. Buñ sukkandiku kon ci Alioune Souaré, moom spécialiste la ci wàllu droit parlementaire, ne nit Mimi Touré mënul intégrer beneen groupe parlementaire ba législature bi jeex, ndax bu fekkante ni kon démissionné nga ci sa groupe parlementaire. Ñu déglu ko.
Liberté député bi la. Député bi, bu ko neexee mu bokk ci, bu ko neexee mu génn ci, bu ko neexee mu bañ ci bokk, parce que disposition texte yi nga xam ne moo ko régir mooy article 20, 21, 22 ba 23. Kon régime de liberté la, ku mu neex nga bokk, ku mu neex nga génn ci. Loolu yëpp disposition yi texte yi prévoir na ko. Li texte yi prévoir ne boo fekkee da ngay démissionner, dañu ne modification bépp bu ñuy def ci groupe parlementaire, dañ ko war a yëgal président Assemblée nationale. Su yaa xam mu nekk mbiru démission, su fekkee démission la, ki nga xam ne moom mooy démissionner mu l'intéressé, Moom mooy bind lettre président Assemblée nationale, yëgal ko ko. Su fekkee nañ lay radier ci biir groupe parlementaire tamit, dañ ne président groupe parlementaire bi ci boppam mooy bind président Assemblée nationale, yëgal ko ko. Su fekkee maintenant adhésion la mbaa mu nekk apparentement, loolu tamit dafay am double signature. Ki nga xam ne moom mooy adhéré par mbaa muy mu nekk député apparenté, dafay signer lettre bi moom ak président groupe bi, ñu yónnee ko président Assemblée nationale. Loolu la article 22 bi wax. Kon man loolu, je crois que texte yi prévoir na ko. Waaye dañu ne su fekkee da nga démissionné ci groupe parlementaire, article 20 bu règlement intérieur dafa wax ne mënatoo bokk benn groupe ba législature bi di jeex. Décision yi bi nga xam ne madame Mimi Touré jël na ko. Bon, maintenant, ndax actuellement génn bi mu génn ci groupe bi dina am impact? Waaw, dina am impact, parce que su fekkee groupe parlementaire bi 83 la amoon, nga xam ne amoon na la majorité absolue. Tey su ñuy wotee loi organique surtout, nga xam ne texte yi da ko exiger. Dafa prévoir ne da nga war a am majorité, c'est-à-dire la moitié plus un. Tey fi mu nekk nii, boo doon natt tey loi organique ñëw Assemblée nationale, je crois que ne bu fekkee Benno Bokk Yaakaar dafa war a compter ci ay députés yi nga xam ne ñoo bokk ci groupe am rek, du ñu mën a am majorité absolue boobu.
Ëllëg 26 fan ci weeru septembre, Sénégal na la fàttaliku aw tiis muy suuxu bateau Joola, lu ëpp 1000 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Programme bi nag dinañ am ay ñaan ca Ziguinchor, fii ci Mbao ba ci Saint-Lazare, Béthanie. Ba tax na njabootu victime yi ñoom it daal bëgg nañ rek état bu Sénégal gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni kon moom mooy mémorial bateau le Joola boobu. Ñu ñëw ci fàttali gi ak Dissa Préra.
Bokk na ci jëye yi gën a rëy ci histoire maritime civile. Le 26 septembre 2002, le Joola suux ci côte gambienne yi. Bato bi yeboon lu mat 2000 personnes, doon def liaison diggante Dakar ak Ziguinchor depuis 1991. Waaye 26 septembre boobee moo doon voyage am bu mujj. Boor 22 heures nag la bato bi mujj am liaison rajo ak port bu Dakar. Ay waxtu rek lañ ci teg, gaal gi daal di suux. Bato bi waroon yëpp 580 passagers. Kilifa yi jaay lu ëpp 800 billets. Bato bi suux, passagers yi fanaane woote wàllu ak wàllu bu ñuy am ci ëllëg ci suba si. Officiellement, 1863 personnes ñoom ñoo faatu wala réer ci naufrage bi. 64 personnes ñoom ñoo ci mucc. Waaye en 2003, justice sénégalaise décidé classé dossier bi, jàpp ne kenn rek moo ci am responsabilité, muy commandant de bord bi. Commandant de bord boobee sax ànd ak bato bi daal di suux ci géej gi.
Ca Ziguinchor moom, ñu naan pupille de la nation, ñi nga xamante ni kon danoo ñàkk seen i wayjur ci suux ak gaal googu. Ñii di direction bi ñu dénk wàll woowu mi ngi doon neexal ñi ci am baccalauréat ak BFEM ci wàllu njàng mi gën cee xarañ, muy loo xamante daal bëgg nañ rek di ko wel ngir marqué anniversaire u suuxu bateau Joola boobu ak léegi am na 20 at. Abdou Aziz Ndiaye moom mooy directeur de l'Office national des pupilles de la nation. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Fu mu toll nii, suñ ko xaymaay lépp lu ñu gunge ci pupille, mot na 1000 pupille ak lu teg. Mais ci 1000 pupille ak lu teg, 72 yooyu pupille Joola lañ bokk. Mais am na 200 pupille ak juróom-ñeent ak 99 yoo xam ne ci yeneen corps, yoo xam ne ci corps yi fonctionnaires yi, yoo xam ne dañ demoon mission mbaa dañ am accident ci bu ñuy liggéey fu ñuy liggéeyee. Loolu état bi nee na kon nag nañ leen jël en charge. Allocation yi bu njëkk bu ñuy démarré, allocation yi 4000 wala, mais tey dem nañ ci bu 10 000. Te fas nañ yéene sa ak si Pastef ak lu doole bu ñu président de la République dooleel di dooleel ak nu mu fonkee pupille bi, fas nañ yéene dépassé foofu. Fas nañ yéene dépassé foofu, parce que pupille yi dañ leen war a gunge, war leen a jàppale bañ tekki, bañ duñ sentir ne seen waajur yi dem nañ, ñu sentir ne état bi tam mi ngi leen di taxaw bu baax a baax. Looloo tax ñun tam ñu war a def tout pour jàppale leen. Moo tax 10 000 yooyu mën nañu dem ba dépassé ko sax. Comme dañuy célébrer 20e anniversaire bi, nañ ci profité pour ñëw mën a gisanteeg tenir conseil bi fii, conseil de surveillance yi, membres yi nga xam ne dañ jógee ci yeneen ministère, jógee ci yeneen kuréel, ñun ñëpp ñu daje fi mën a gis suñ doom yooyu mooy pupille de la nation yi. Seen waajur yi nekk fii Ziguinchor mun ñoo gis, mun ñoo tëg bët, xam ne ñii ñooy jàppale suñ doom yi. Parce que ñoom dañuy gis seen doom yi di am ay kit, di jot ay bourse, di jot ay kii, mais xamuñu leen koy jox. Mais suñu ta teewee nag taw seen wet, ñu ne ñii ñoo leen di jàppale, ñu mën ñoo xàmme, mën ñoo ràññee.
Lu toll kon ci 1392 ci ay njaboot nar na leen rek toxal ginnaaw bu ñuy tabax autoroute Saint-Louis jëm fële ca Tiwaawoon. Ba tax na rek yooyu njaboot neen état bu Sénégal nekkul ci tànki jëfee lam leen waxoon rek ci wàllu ay engagement, te bu ko defut kon mètre duñ ko bouger. Den ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ci yeneen xibaar ak Ousseynou Diop. Des ca Ndar ba léegi, taw yi bari na ba tax na rek nag yi it daanaka am ay jafe-jafe ci ay jàngoro, ba tax na ñii di vétérinaires yi dem nañ daal di ñàkk lu toll kon ci 2000 ci ay nag, muy loo xamante ni ñoom sàmmkat yi rafetlu nañ ko. Ousseynou Diop abi Kek.
Mu ngi ci wàllo gi ñu daal di tàmbali campagne bi nga xamante ni jëm na ci wàllu vaccination yenn ci nag yi. Ñu gis ni file feebar yu bare da leen di sonal, bokk na ci wàllu ak yenn ci ay kut.
Mu ngi fii safa, mu ngi fii fett bi, mu ngi fii am na picc yu génn ci ay nag yi, yooyu yëpp mu ngi ci nag yi.
Kon nag ñun président Macky Sall, ñun de dañuy am ku nu jàppale tey, ki nga xamante ni dafa nu jàppale ci dëkk bi la dëkk, fii la bokk.
Campagne bu ni mel, ay doomu dëkk bi ñoo ko daal di sos, fexe nag lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni sàmmkat yi dañ koy jànkonteel, loolee ñu mën ci indi saafara ca na mu gën a gaaw.
Ma ouf de soulagement la, ndax am na ay feebar yi nga xamante ne ñu ngi am fii ci Waalo. Xam naa ni xëy na du ma ko xam ci ni ñu koy waxee ci wolof, mais lu mel ni comme pneumonie contagieuse kii bovine dana nekk na fii ci Waalo. Dermatose nodulaire contagieuse aussi am na fii ci Waalo, ak la peste des petits ruminants. Donc yooyu yëpp ay xeet feebar la nga xamante ni dafa am fii ci Waalo, di laal nag yi ak xar yi ak bëy yi. Léegi nag loolu vaccin yi nga xamante ni moom la état bi teg, loolu daf leen ci jàppale. Léegi nag ñun ñu ne gannaaw aussi éleveurs yi am na la nga xamante ni ñoom dañ ko war a indi, maanaam ci wàllu vaccination boobu, ñun ñu ne xaar ñu ñëw jàppale leen ci, ñu defal leen ko gratuitement.
Ñoom sàmmkat yi rafetlu liggéey bu ni mel, jàpp sax ni jamono jile ñoom dañu war a gën a dugg ci mbay mi. Lenn kott moo leen manqué, mooy ñu daal di subventionné lu jëm ci wàllu engrais bi ngir jafe-jafe ba ñu amati seen diggante ak baykat yi.
Ñun tamit suñu maraîchage bi ñuy béy, ñu am loo xam ne dañuy am suñu gëdd boo xam ne dafay ñëw fii Ross Béthio, ñu am ci di ci jënd comme ñëpp di def ci suñu tool.
Commune bu Ross Béthio nag, lu toll ci 2000 nag ak lu teg daan na leen di vacciner. Programme bu ni mel dina xeex lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom sàmmkat yi moom la ñuy jànkoonteel.
Wax ci waajtaayu gàmmu bu Tiwaawoon di des bariwul, ba tax na ñii di Moustarchidine yi, seen daayira bi demoon kon ca champ de course ngir rek waajtaay liggéey bi ci an mbalit maak defar ngir li nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci ay taalibe bis bu ñëwee bisab gàmmu ga, ñu daal di rek kon koy matal. Ay mag sax bokkoon nañ ci boobee liggéey ngir mu gën a gaaw. Cheikh Anta Diop say latir.
Moustarchidine wala Moustarchidaat yi nag, ñu gis leen tey jii ci suba tuy la ñu dikk ci champ de course. Fii la ñu fas yéene amal gàmmuk Moustarchidine yi. Sëriñ Moustapha Sy fas yéene koo jiite, waaye ñoom ñëpp ku ci nekk yor ratu gopp bépp jumtukaay ngir mën a set setal fii ci champ de course bi. Ay ndaw, ay jigéen, ay mag sax gis nañ leen ci, ñu takku lool, takku seen ndigg, di wane seen pas-pas ak seen yéene ci seen ab sëriñ di sëñ Moustapha Sy.
Ngir waajal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci suñu ndigalu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, daanaka ba 7 heures di jot fekk na course bi set wecc. Course bi 10 hectares la, waaye bi 7 heures di jot bay nañ ko ba daanaka gisatoo fi ñax. Loolu nag li muy tekki mooy njaboot gi nga xam ne ñoo doon def loolu, seen pas-pas, seen engagement, seen détermination, seen dévouement ngir Yàlla ak cofeel goo xam ne nii ëmbal nañ ko seen kilifa. Sëriñ Moustapha daf ñoo jàngal ne ku naxul sa kilifa, Yàlla boole la ak ñu la dul nax. Moom naxul kilifaam, moo tax Yàlla boole kook njaboot yu dëggu, yu takku, yu am pas-pas. Ku fi ñëw tey rek sa xol sedd na. Te it bi ci des mooy kenn yëgu fi coono.
Daanaka Moustarchidine wala Moustarchidaat yi door nañu nag lu jëm ci waajtaayu gàmmu gi.
May wax ne bu dee Moustarchidine wala Moustarchidaat, ñun suñ gàmmu commencé na démb.
Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ñu gën koo xam ci capitaine, doom ci Serigne Moustapha Sy, di jiite nag ay ndaje, ay waxtaan jëm ci mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon fii ci Tivaouane, daan dundal tarixa bi, rawatina ay muxaddam Seydi El Hadji Malick Sy.
Daara ji ni tàggatee ñi naan ay technicien jëm kon ci wàllum napp, ñoom nag ñu ngi doon rek waxtaan ak seen partenaire boobu di Wooddock International, di xool kon boobee jëflante fan la toll ak ban njeexital la mën a am kon ci daara ji nga xamante daal ñan fay formé bari nan, te it buñ fa génnee ñi ngi jariñ Sénégal ci mbay meek nag ci càmm gi ak ni ñu leen di kon mën a gindee. Directeur ba nag moom moo wax, mi ngi tudd Samuel Faye, directeur national kon centre de formation des techniciens pêche, ci micro kii di Abdoulaye Anne.
Mu nekk daje bu am solo parce que am na liggéey bi nga xam ne jot nañ ko fi def, ñoom suñu partenaires yi ak CNFTPA, muy liggéey bi nga xam ne permettre nañu ñu développer suñu programme de formation yi, permettre nañu tamit ñu définir plan stratégique bu bees. Lan mooy plan stratégique? Mooy li nga xam ne day permettre CNFTPA mu mun a projeter wu vers l'avenir, mu mun a xam Fu mu toll tey ak fu mu jëm ëllëg. Donc ñoom jàppale nañ ñu ci liggéey boobu bi nga xam ne permettre nañu tey ñu mun a wax ne bokk nañ ci centre yi nga xam ne ci sous région bi bokk na ci yu gën a performant. Dañ doon waxtaan ci li ñu jot a def pour évaluer ko. Dañu doon tam def ay projection par rapport à fu ñu jëm. Fu ñu jëm mooy fan? Mooy xool nu ñuy gën a doolalee suñu étudiants yi ci wàllum entrepreneuriat, parce que dégg ngeen président de la République muy wax ci wàllum xëyu ndaw ñi. Suñu centre yi dañuy former ay jeunes yi nga xam ne war nañ leen mën a dooleel bu ëllëgee ñu mën a créer ay entreprises yi nga xam ne mu ngi ci secteur économie bleue pour mën a bokk ci lu doxal réew mi, parce que ay entreprises yu am doole mooy doxal réew, moo yor économie, moo yor koom.
Wax ci wàllu tàggat yaram, football, Sénégal mi ngi doon jongante ci wàllu xaritoo ñoom ak Bolivie démb kon ca France lu match bi doon amee. Aliou Cissé nag dafa mel ni rek indi nay coppite ci li nga xamante ni mooy 11 de départ bi. Pathé Ciss, première titularisation, mel ni kon def na fa lu am solo. Moo gone gi di Pape Matar Sarr, moom it daanaka daal liggéey bu am solo def nañ ko ci milieu terrain bi ak Pape Gueye ma nekk fële ca Marseille, ba tax na kon mujj na duma ñii di sud américain yi ci 2 bal ci dara. Boulaye Dia ak Sadio Mané ñoom ñoo dugal. Ñu ànd ceeg suñu ndaw yéen yabal fële ca Rouen di Mame Fatou Ndoye ak Hamza Diallo.
Sénégalais yu France woote ci wuyub équipe nationale bu Sénégal. Sénégal nag am ay coppite ci 11 de départ am. Pathé Ciss ñu titularisé ko ci digg bi, naam latéral droit, Ballo Touré ci côté gauche. Gannaaw ay weer ñëwul équipe nationale, Crépin tamit tàmbali match bi. Sénégalais yi nag pertuñu benn temps, ndax ci ñetteelu simili bi lañ dugal benn but plein axe bu Boulaye Dia. Lions yi dominer les débats. Crépin Diatta ak Pape Matar Sarr ñoom ñaar ñëpp am ay occasion ngir corser score bi. Corser score boobu dina yegg si njeexitalu première période bi, gannaaw benn penalty bu mu provoqué, mujj ko dóor moom mi le Sadio Mané. Boliviens yi nag daanaka ci première période bi gisuñu leen lu bëri. Alfred Gomis daanaka liggéeyul lu bëri ci kanamu équipe Pablo Escobar bi, même si boliviens yi am nañu yenn action yu ñu jéem. Pathé Ciss génn 60e minute, génne copie bu propre ci première sélection bi, moom mi nga xam ne nag Pape Matar Sarr ak Pape Gueye accompagné nañ ko accompagné bu rafet. Bamba Dieng, Demba Seck, Gana Gueye, Nampalys ak Formose Mendy ñoom dugg ci match bi. Match boo xamante ni score bi dootul changé, waaye ci jàngat Sénégal waneen moo ëpp doole kii nga xamante ni mooy Bolivie, ni ko sélectionneur Bolivie reconnaître.
Ñu des ba léegi rek ci ki nga xamante ni moom mooy Aliou Cissé, moom mooy sélectionneur national. Moom it bi mbir mi jeexee jàkkaarloo na ci ak taskatu xabaar yi, dellusiwaat ci performance yi ay ndam, mu rafetlu ko, waxtu it lu tax kon mu indi ay coppite ba li nga xamante ni kon moom la waa Bolivie doon xaar gisuñ ko, ñu nax leen ba gañe leen.
On a eu une assez bonne maîtrise en première période où on a trouvé.
Ci match bi nag maîtriser nañ bal bi bu baax a baax. Ci ndorteel ba la ñu imposé benn rythme ci wàllu défense beeg animation jeu bi. Neexoon na ma lool transition yi xale yi doon def ak contre attaque yi, waaye nag gis naa ne am na yu bëri lu ñu wala améliorer, ci mel ni occasion yi ñu am ñu faral di ko dugal. Loolu rek mooy li nga xamante ne ñu ngi koy xaw a rëccu ci match bi, waaye nag xale yi amoon nañ taxawaay bu mucc ayib. Ñu bañ a fàtte ne waa Bolivie équipe bu mag la, ndax qualifié nañ Coupe du monde, te fan ñee ñu génne tamit dóor nañu Uruguay. Match yu mel nii dañ koy soxla, bu ko defee ñu xoolaat suñu taxawaay. Loolu sax may nañu ñu changer beneen stratégie, maanaam changer équipe bi. Loolu may na ñu bëri ñu fësal seen taxawaay. Gis nga Moustapha Name ñu fubaloo ko ci côté droit bi, ku mel ni Pape Matar Sarr, Pape Gueye, seen comportement maa ngi koy rafetlu bu baax. Fàttewuma tamit Ballo Touré ak Pathé Ciss bi nga xamante ne match bu am solo la def.
Aujourd'hui, j'ai envie de dire c'est l'équipe. J'ai oublié Pathé Ciss qui a fait un gros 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 boulot aussi dans le milieu.
Ginnaaw Aliou Cissé, Pablo Escobar moom mooy entraîneur bu Bolivie dellusiwaat kon ci boobee match, rafetlu taxawaayu Sénégal bi nga xamante daal daanaka indi nañ mbetteel ci ñoom, lu ñu def rek gars yi fànq teg ca côté ba. Ñu déglu ko ba léegi ci micro Mame Fatou Ndoye ak Hamza Diallo.
Nous, on avait déroulé une stratégie.
Suñu diggante ak Sénégal amoon nañu yenn déroulé benn stratégie, mais loolee jàppandiwul. Li gën a méttil suñu match nag mooy dañoo teel a jël but. Tey gis nañ ne équipe Sénégal équipe bu mag la, bëri na ay joueurs yoo xamante ne qualité yu am solo la ñu am, waaye nag terewul aussi ñun jéem nañu, def nañ suñu kéemtalaay kàttan rek ngir gën a fësal suñu taxawaay, waaye loolu doyul ndax jël nañ ñaari but. Waaye loolu njàngat biñ ci mën a def mooy ñaar yëpp erreur de concentration la. Yaakaar naa fan yi di ñëw dinañ ci gën a liggéey bu baax a baax.
Tàggat yaram ba léegi, nawetaan fële ca Kaolack am nag initiative boo xamante ni ñoom waa ODCAV jël nañ ko rek initier li naan nawetaan vert. Ku gën a xarañ ci looy jëmbat garab rek ñu daat lay neexal. Ba tax na kon ki nga xamante ne mooy Pape Mademba Bitèye, nekk directeur bu Senelec, moom it ñëw na rek benn partenariat boo xamante signé na ko ak ñoom, lu toll kon ci 1520 ay garab bëgg nañ ñu jëmbat ko ci nawet ab ren bi. Ñu déglu ko ci micro Fally Gaye.
Di wax ne li ñu fi dajale rek ren mooy ñetteelu édition lu ñuy wax nawetaan vert. Nawetaan vert nag, buñ koy def, dañu toogoon ci digg mbas mi, ñëpp jaaxle, amuñ lu ñuy def, ñu xalaat ne war nañ mun a jóg jëmbat garab, profité si loolu ñu def ko ba tey jii muy ñetteelu édition bi. Te édition bu nekk xam ngeen ne jëmbat nañ lu ëpp 1000 garab. Loolu moo tax nag tey ñu kontaan bu ñetteelu édition bi ñu defee ko fii nga xam ne mooy ci biir lycée Valdiodio Ndiaye. Ñëpp xam nañ ne fii lieu la boo xam ne dañ fiy sàkkoo xam-xam, mais également lieu la boo xam ne cadre Kaolack yu bëri jaar nañ fii. Ak l'ODCAV dañ ne ñu ngi def nawetaan ci wàllu football, def nañ nawetaan ci wàllu suuxat garab, léegi nag dañuy def nawetaan scolaire. Nawetaan scolaire nag mooy lan? Mooy dañuy jël ASC bu nekk, ñu xool ASC yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, ASC bu ëpp taux de réussite ci entrée en sixième, ASC bu ëpp réussite ci certificat d'études, ASC bu ëpp réussite ci BFM, mais ASC bu ëpp réussite ci baccalauréat. ASC yi compétir ci loolu. Bu ko defee, su année bi jeexee, en relation ak l'IA ak l'IEF, ñu mun ñu jox résultat yi nga xam ne dinañ xam ne ASC yi yu gën a xarañ ñoom la ñuy primer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii na ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam 20h, Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew yaatal ko. Incha Allah ëllëg soxna Fatou Dieng bu 6h30 jotee dina ñëw ak yéen seen émission Info du matin spécial 20e anniversaire bateau Joola ak ay témoignages yu ngeen musul gis, lépp rek ngir gunge njaboot yi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Incha Allah rabi lay doon. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, bàyyi leen ak programme bu Télévision Futurs Médias.